Bismillahi arrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di delsiwaat ci naafile ñi baaxoo ànd ak yéen ci weeru koor wi. Ñu di ko tuxalee ci téere Sëriñ Suhaybu bu Mbàkke bi tudd Qurratu Ayni fi tamyiizi ba'di faraa'idil ayni. Kon naafile ak tey gi ci guddig fukkeel gi ak ñett, ñaari rakka lay nekk. Rakka bu ci nekk nga jàng Fatiha benn yoon, jàng qul huwallahu ahad juróomi yoon. Wax na ni ko def loolu dinañ la tabaxal njënne lu rëy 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 ca aljanna, te itam dinañu bindal tuyaabay ku woor 20 at ak ku julli 1000 rakka ak yeneen ak yeneen. Bari na ay ngeneen lool. Yal na Yàlla nangul ñu. Kon loolu mooy naafila tey gi. Yal na suñu Boroom nangu suñuy koor ak suñu jaam Yàlla yépp. Barke Alxuraan. Waaleykum salaam wa rahmatullah.